Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gan gi jëm tey ci Haute Cour de justice di Mansour Faye, bari na ay journal yu xëy di ko gunge. Source A nañu ginnaaw Ndeye Saly Diop, Sophie Gladima, Ismaïla Madior Fall ak Moustapha Diop, ki desoon ci juróomi ancien ministre yi commission instruction bu Haute Cour de justice convoqué tey ci altine ji ci lay wujji, mu di Mansour Faye. Mu di bés boobu Source A gis na ne lu nekk mën naa xew ci ay mbiram moom Mansour Faye. L'Observateur nañu bu moytul bukki mandat dépôt bi màttoon ñeneen ñi mën na ko mat. Point Actu nañu am na nu muy demee, kenn du ko mandat dépôt ba ko yóbbu ca kaso ba, ndax rakkam ji di Marème Faye Sall fas na ko yéene jox 2 milliards buy dem mu yóbbaale ko ngir su yeggee teg ko ci taabali juge népp caution. Yéenekaay bi nee nañu bi mu ne da koy def nag, kii di Macky Sall ak Mansour Faye ànduñu ci woon, waaye pression bu leen Marème Faye Sall ak i nijaayam teg moo tax ñu mujj ko nang. Journal bi mi ngi ñuy xamali ne ajuma ji weesu am na benn frère Marème Faye Sall bu bëggoon a tukki, waaye ba mu yeggee aéroport dañu ko dëpp, tere ko mu génn réew mi. Réew mi quotidien nañu moom Mansour Faye mi war a wujji tey ji commission instruction bu Haute Cour de justice, Yàlla baax ne kon du ko tal tey, ndax dafa def accident démb ci yoonu Ndar wi. Vox Populi ne ko accident bu métti sax bu amee ci fay tolloog buy génn Louga. Touba, Libération mi ngi ñuy xibaar juróom-ñaari nit yu fa faatu ci immeuble bu daan. L'Observateur ne ko ña ca faatu ëpp nañu juróom-ñaar. Limub ñi ñàkk seen bakkan ci immeuble boobee daanu ci Touba toll nañu ci juróom-ñeenti doomi aadama. Immeuble ba, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne borom Sénécartour di Serigne Mbaye Sarr moo ko moom. Tabax nañu ko ba mu des finition, ci la jekkee-jekk daanu ba faat juróom-ñeenti nit. Bu weesoo ouvrier ca ñàkk seen bakkan, am na benn femme bu doon jaay café Touba ca wet ga, moom it ca la faatu. Vox Populi nañu bilan bi romb na foofu, 10 nit ñoo ca ñàkk seen bakkan, juróom-ñaar jële ci ay gaañu-gaañu. Rapport médical bi yoon santaane woon ci Samuel Sarr ma ca kaso ba, la Sénégal mi ngi ñu xamal ne ñi ko juge bi santoon def nañu ko ba joxe seeni conclusion. Ay avocat moom Samuel Sarr di maître Baboucar Cissé ak maître John Watt Soumaré jël nañu yëf yi ba déposé ko ca taabali juge ba. Li rapport bi wax, la Sénégal nee nañu gudd gàtt mooy Samuel Sarr santé may ko muy nekk ci kaso bi. L'Observateur dolli ñu ci ne secret yi nekk ci expert médical bi am na nu muy demee ñu génne Samuel Sarr ci kaso bi. Keneen ku nekk ci kaso bi te ñuy njoxt ak libération, L'Observateur nee nañu mooy Xaadim Ba. Li tax journal bi nee nañu mooy rapport bi pôle judiciaire financier santoon cabinet bu ñu naan Secosex te expert judiciaire bii di Góori Njaay jiite ko. Rapport ba feeñal na ay erreur, maanaam i rëq-rëq yu am ci ñetti procès verbal yi ñuy sukkandiku ba tax ñu tegoon ko loxo moom Xaadim Ba ci ay transaction douanière. Am na sax ab lettre bu ñu bind yónnee ko ministre finance ak budget di Cheikh Diba ngir yëgal ko erreur yi douane def ci ñetti procès verbal yi ñu defal Xaadim Ba ba di ko ci tuumal ay infraction yu jëm ci législation de change ak importation illégale. Ci li yéenekaay bi sukkandiku ba jàpp ne mbiri Xaadim Ba des na ko waxtaane waat. Waxtaan wi ñuy séentu ci réew mi di dialogue national bi ñu war a amal àllarba ji di ñëw, président de la République Diomaye Faye woote ko ngir ñu war ca waxtaane politique réew mi. Enquête dina kay nee nañu ñu jël décision ne dañu koy boycotté, bu ñu moytul danañ ca wéet. Vox Populi nañu moom kay daanaka ñépp nar a dem ngir wuy ji ca dialogue ba. Le Quotidien nañu ba ci waa APR yi gàntal, bari na ay responsable yu nekk ci seen biir yu ne dañuy dem wuy ji. Enquête dina kay nañu Khalifa Sall ak waa Taxaw nee na dañuy dem ca dialogue ba. Abdoulaye Diouf Sarr nee na day dem ca dialogue ba. Waa Parti socialiste nee na ñoo ngi xalaat. Waa Gëm sa bopp ñoom teg seeni condition. Journal L'Info nañu Bougane Gueye Dany ak waa këram yi di waa Gëm sa bopp juróom-ñetti condition la ñu teg, di ay condition yooyu nee nañu benn bu ca manqué ñoom duñu dem. Ñu dem ci journal Les Échos mi xëy di ñu xibaar ne mbër mi di Ama Baldé ak benn frère am bu ñu naan Pathé, police mi ngi leen di wër wër gu mit. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu mooy dafa am seen benn jarbaat bu police demoon doon jàppi, ñu taxoon opposé wu ca ba gaañ ca benn policier di policier bu gradé. L'Observateur nañu policier boobee ñu blessé ca jàppante ba adjudant Diop la tudd. Benn collier bu ñu fekk ci benn xale bu jigéen boo xam ne copine la ci seen benn jarbaat bu ñu naan Julo, mu di collier bu ñu sàcc. L'Observateur nee nañu moo indi coow.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a.